Vidéo qui fait viral sur la toile moom mooy vidéo Ousmane Sonko bi nga xam ni mi ngi jàkkaarloog xale yi, xale yi naan Macky dem na, Macky dee na, mais Ousmane Sonko daf leen dagg Jimbori, wax leen que ni bàyyi leen Macky Sall mu nekk ci jàmm. Ñu bëri nag ci réew mi wala sax ñi nga xam ne yëngatu ci politique wala ñi nga xam ne ay analyste la ñu wax que ni Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso bi, Jimbori, xanaa daf doon waxtaan ak Macky Sall ba ñu am entente, ba ñu juboo. Boo seetloo léegi lu ñu wax ci Ousmane, ci Macky Sall rek, Sonko la naan bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen. Lan moo xew diggante bi? Bu njëkk boo musaan wax Macky Sall, Sonko ñëw jàmb ci kaani ba mu saf. Mais léegi nii boo waxee Macky Sall, Macky Sall, Sonko moo naan arrêté leen, bàyyi leen Macky Sall, bàyyi leen Macky Sall. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps diggante Macky ak Sonko ba ku wax Macky rek Sonko ne non non, arrêté leen, arrêté leen? Qu'est-ce qu'il y a? Parce que nit ñi seen xel yi ñu ngi commencé ñaaw, ñu naan ba dañoo am entente, déggoo, jubóog yooyu noonu.
C'est que xam nga Ousmane Sonko dafa am benn wax bu mu doon wax te gars yi duñ ci bàyyi xel. Benn bis daf ne leen man ak Bassirou Diomaye léeg-léeg duñu dañuy uute gis-gis.
Waaw, comme nit ñëpp.
Waaw, te terewul ñoom ñaar dañuy continuer toog ci parti bi. Ci biir suñu gars yi dafa am ñoo xam ni wax dëgg Yàlla saa bu ñu uuteeg yow gis-gis rek dañ lay def noonu. Loolu tamit bu manqué ci parti da koy tas. Dootoo am nit. Léegi Sonko, gars yi dañ doon wax ni day taal fitna, mooy taal fitna, du wax lu dul fitna. Yaa ngi dégg? Ba pare Macky Sall du candidat. Ban affaire la Sonko war a continuer pour wax ko? Nekkatul candidat. Sonko sax nekkul candidat. Bassirou Diomaye mooy candidat. Léegi Bassirou Diomaye, ndax ba léegi da ngeen ko gis mu bàyyee wax ci Macky Sall? Mi ngi continuer di wax ci Macky. Di continuer di wax ci kii Amadou Ba. Du noonu? Kon ko li mu wax noonu, loolu yoon la. Ndax Sonko dafa war a continuer? Gis nga communication bi Sonko doon def. Sonko bu ko continuer waatee, mun nañoo jàpp ni moom, xam nga ba mun nañoo jàpp ni mun na mu Sonko mun na samp Jamaay ba pare yàqal Jamaay Fay. Parce que nit yi commencé woon nañ di wax ni Ousmane Sonko munul wax lu dul fitna. Ndax Macky Sall bi mu doon wax ba ñëpp gis li Macky Sall, li Sonko wax ni Macky dina ko def, nit yi dem ba teg ci bët. Ndax Sonko dafa war a continuer ci dynamique boobu wala dafa war a changer?
Mais lu tax muy changer? Ci diggante bi, entre temps la moo xew ci diggante bi? Parce que Jimbori, bul fàtte que ni médiateur interposé amoon na, yónnee woon nañ ay ndaw pour ñu dem xool yi Ousmane Sonko, ndaw yu jógee ci Macky Sall. Lan la ñu wax ak Sonko? Lan la leen Sonko wax? Est-ce que déggoo amul diggante bi? Donc sénégalais nag am nañ droit wu buñ gisee yu mel ni ñu ne ah, lu xew ci diggante bi.
Waaw, xam nga tey su ma doon Sonko man, Macky Sall delloo justice bi fi mu war a nekk mu nekk fa, mu delloo réew mi fi mu war a nekk mu nekk fa, mu wax li mu war a wax. Man Sonko, bu ma nekkoon Sonko, damay toog ak moom ñu waxtaan. Mais xam nga lan nga munut? Nit ki justice tegu ko nu mu ko war a tegee, delloowul réew mi nu mu ko war a tegee. Ñu ñu jàppoon bàyyiwuñ leen, nga continuer di wax. Bi mu téyee nit ñi, Sonko dafa continuer di wax ci téyem nit ñi ak defin bi ak niñ leen di defee jaaduwut. Bàyyi na leen, bàyyi na leen ñu dem. Léegi lan nga war a wax ci Macky Sall? Mooy projet yi mu fi tegoon te baaxul, nga wax réew mi lii projet bii mu tegoon baaxul.
Donc moom injustice yi mu doon wax Macky Sall da ko doon def yëpp, kon moom fàtte na ko. Donc Sonko baal na Macky Sall.
Déedéet, waa déedéet, xam nga tey am na foo xam ne bu fa wax duggee ci campagne, est-ce que xam nga campagne léegi, campagne yi ma gis ñuy campagne, ñun bi ñu nekkee booy ba léegi fekkee fi ay campagne, dañuy léeg-léeg ma dégg benn communication ci campagne boo xam ni du loolu lañ war a communiquer, parce que Sonko communication am dafa am benn impact bu muy def. Tey jii bu ko continuer di def, élection yi xaw a jaxasoo. Mun nañoo basé wu ci waxu Sonko boobu taal ci dëkk bi, parce que kilifa la. Nit boo demee ba xam ni yow ay nit a ngi toog te loo wax ñu def, looy wax war naa rafet. Du dëgg? Folli nit nekkul ci wax lu ñaawam moo koy folli, parce que Macky Sall amul, Sonko warul ñëw di ñu expliquer kan mooy Macky Sall. Parce que 12 ans yi Macky Sall def fii, ku nekk xam na li Macky Sall def, xam nga li mu deful, xam nga li mu mën, xam nga li mu munul, xam nga li mu dige woon, xam nga lim ci def, xam nga lim ci defut. Oui. Nit saa boo toogee bañ naan tey jii da ngay gis ne Sonkoy Jamaay, yaa ngi dégg, Sonkoy Jamaay. Jamaay mooy Sonko. Yaa ngi dégg, xam nga nit yi dañ koy wax. Ba nit ku xam ne nii siiw na muy Assane Diouf génn daan ni Sonko du Jamaay, Jamaay du Sonko, Jamaay Fay du ma jël sama carte sànnil ko ko. Xam nga wax na loolu. Léegi bu ñu waxee Amadooy Macky, Mackey Amadou, Tamit xanaa waa APR war nañ ko mën a nangu de.
Mais waa APR waxuñ loolu ñoom. Waa APR ñoom waxuñ loolu de.
Waxuñu loolu.
Ñoom waxuñu Amadou ay Macky de.
Non, tey jii kii jaañnaar.
Waaw.
Bu sif neexul, est-ce que sipili dina neex? Tey boo tànkoon baatu ñeexu Macky Sall def ci, boo tànkee même Amadou même la. Léegi Amadou Ba bu ñëwee waa APR la.
Waaw.
Du dëgg? Léegi waa APR, bu dee APR moom, ñun dañoo jàpp ni li fii réew mi àgg, APR ñoo ko fa jëmale si seen ñàkk a xarañte, si seen ñàkk a def li ñu war a def. Léegi ndax ñun dañoo war a wëlbatikuwaat pour fal Amadou Ba? Day doy waar de.
Mais ci Sonko, Sonko Jomaay boobu, Jomaay Sonko, gis nañ aussi candidat bi di Anta Babacar Ngom. Dal na leen dal yu métti, critiqué na leen critiqué bu métti, na leen Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, loolu du dëgg, amul. Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Bu dee loolu dong la, man ma ne Antaay Anta, Antaay Anta. C'est-à-dire moom génn na dal seen kaw ba vidéo boobu sax mi ngi viral ci TikTok beeg réseau yi. Ñu naan Anta Babacar Ngom ni mu dalee kii di Diomaye Faye ak Sonko, di leen wax que ni yéen Sénégalais bu leen gëm concept boobu noonu, parce que du benn, Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi xam nga Anta Babacar Ngom, amoon naa benn xalaat bu ndaw pour moom.
Ban xalaat ba?
Xam nga Anta, dama gis mu sawar loolu ci élection yi. Bu gisul nit ñi sax day tàllal baaxoñ yi loxo. Du dëgg? Léegi damay wax ni Anta li muy campagne ak caution bi mu joxe, est-ce que si poosam la jóge?
Waaw. Ah waaw.
Non, xam nga tey ndax di nga jaay di perte. Mu leer na da ngay perte ngay reetaan. Moo dal Anta.
Anta jàpp nañ day gagné de.
Non, Anta bu xaalisu boppam laa wax de.
Waaw.
Ndax moom la génnee di ko campagne nii, ndax moom la si lo xaalisu boppam la joxe caution bi?
30 millions yi, waaw, loolu lañ jàpp de.
Déedéet.
Parce que mooy directrice wu Sedima.
pour man Waa tey ndax di nga dugal sa xaalis di perte?
Déedéet.
Parce que Sedima bi ñu teg ñoom teguñu ko pour ginaar yi di dee, lii aar ginaar yi ñu ngi koy def. Léegi ndax moom tey li bu fekkoon day dugal xaalisam, ndax amul droit dugal luy aar liy aar xaalisam? Yow nga dugal sa xaalis bu xam ne leer na la fii nga ko dugal, mun ngaa bañ a gañe, yaa ngi dégg, nga ko fay dugal. Est-ce que Jaañ loolu tamit jaadu na? Loolu laay wax, est-ce que loolu jaadu na? Man gëwuma ni carrément. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gëwuma ni carrément ni moom xaalisam dugal na ko ci.
Waaw.
Gëwuma ko, gëwuma ko. Oui, gëwuma ko. Ba pare lu ma lan moo ñuy leer ni moom candidat am la moom Anta. Anta mooy candidat Anta.
Waaw, wax nee na Anta mooy Anta.
Non.
Te Jomaay du Sonko.
Est-ce que Anta Anta la? Déedéet, est-ce que Anta Anta la?
Ah waaw.
Parce que tey li Abdourahmane Diouf daj, li Bougane Gueye daj, Anta daju ko, doon li mu doon.
Waaw.
Te olof kon dañ bu fekkante ne Anta doon na li mu doon, tey olof day fen. Xam nga si ban côté? Dañuy fen loo waxu olof. Olof Njaay. Olof Njaay nee na lépp loo doonul taalibeem munoo xëy doon sëriñam. Anta nag dafa ñëw ci loo xam ne doonu ci taalibeem xëy di sëriñam. Est-ce que amu ci sëriñ ci politiciens yi?
Ñëpp nee nañ sëriñam mooy Macky Sall.
Ah, wax laa la wax.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Parce que xam nga problème bi mooy Jaañ. Caution beeg affaire yi ngay reetaan, même doo mës a découragé. Bu doon sa alal nga découragé, parce que am na candidat yu ñemewul a génn.
Ana nga jàpp ne Anta joxewul caution?
Non, xam nga tey jii.
Waaw.
Tey yow, su mbappatoon politique, bu doon Anta dafa mbappat politique, mu toog ba toll fi mu toll, li xoolaa am loolu, li Anta sañ Idrissa Seck sañ ko, li Anta sañ Khalifa Sall sañ ko, li Anta sañ kii Barthélémy Dias sañu ko. Parce que loolu Anta di def di ci aisé wu, da leen di gàcceel ñoom.
Mais lu tax candidat yëpp yëpp Diomaye Faye? Gis nañ kii tamit Pape Djibril Fall génn ne maa ngi défier kii di Bassirou Diomaye Faye, na ñëw ñu def débat public.
Waaw.
Bu ñëwee ma defal ko bagage.
Waaw.
Ah, Alsane, yeneen candidat yëpp.
Waaw.
Daal candidat yëpp.
Waaw.
Diomaye
Léegi xam nga Pape Djibril est-ce que xam nga day nelaw di xandoor? Oui, su doon moom dafa am ku muy defal débat, ki yor réew mi kooku ngay defal débat. Basir jotagul dara.
Waaw.
Ban débat ngay def ak moom? Wut buzz.
Waaw.
Buzz la bëgg ci Basir. Mais bi mu ko waxee dama ni oh, xoola kii waxu yu muy wax, ay nitam waroon nañ ko wax bu mu wax lii. Xam nga lu tax? Booy def ak moom débat, ku xam ne mësta yoram réew, mësta nekk chef de quartier, mësta nekk député, dañ ko yónni rek.
Ñi yor nguur gi la waroon.
Dañ ko yónni.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moom bu ne woon Ousmane Sonko sax xel mën na ko nangu, mais Xam nga li lay wan ne bopp bi li muy wax pour Yàlla wane ni kii boppam bii bopp kopp la, mooy wa bi xoola bàyyi na fi Habib Sy.
Waaw.
Bàyyi fi Ousmane Sonko, bàyyi fi, bàyyi fi, bàyyi fi, bàyyi fi, wàcc si Jamaay. Loolu moo lay wan ne kii soxlawul Jamaay, buzz bi ci Jamaay la soxla, parce que moom amul buzz. Buzz bi ci Jamaay lu ko ci def?
Sonko.
Tey boo doon jàkkaarloog Jamaay pour débat, lan nga war a jàkkaarloog Jamaay lu dul buzz bi ne ko foo ko jëlee te gisuñu woon nga nekk leader bi? Loolu rek nga koy wax. Te su la neexee loo ko si bu Basir bu ñëwoon jàkkaarloog Basir Jamaay Fay, bu ñëwoon jàkkaarloog ak Pape Djibril Fall.
Waaw.
Su neexee Basir Jamaay, lépp lu ko Pape Djibril Fall laaj danaan ko duma ci wax parce que dañ ma yónni rek. Parce que Basir Jamaay da ngay fàttaliku ne xam nga lan moo ko fi teg. Gannaaw bikki mbaar, gannaaw bukki mbaar.
Waaw.
Bukki la moo demul ñu ne mbaar jógal. Mais bu jaaroon ya dëgg Sonko mooy ñëw. Moom bu ne woon Sonko du jaadu, waxal rek booy.
Waaw, mais élection yi.
Boo di woon nguur gi, est-ce que du jaadu?
Waaw.
Mais ki yorul dara nag ban jàkkaarloo ngay jàkkaarloo?
Mais Jimbori, booy gis gars yi di def sondage naan élection yi Amadou Ba gagné na ko ba pare rek, Diomaye day perte rek.
Waaw.
Ñëpp daal jox nañ ne Amadou mooy gagné.
Waaw.
Te bu njëkk yaa ngi fàttali bi ñu daan def émission ba ne yow topp kaar.
Waaw.
Dañ daan wax naan Amadou du am dara, ku mënul gagné quartier doo gagné dara.
Waaw.
Mais ñu dem ba ci cappaandaw bi dimanche bii la élection yi.
Waaw.
Ñëpp ne Amadou ay gagné. Waa léegi lu waral loolu?
Waa xam nga tey ful bi ba kii Amadou Ba di dajale ak ful bi Bassirou Diomaye Faye di dajale, est-ce que xam nga ñaari ful yi duñ benn?
Lu tax?
Non, xam nga ful bi Bassirou Diomaye Faye di dajale. Bassirou Diomaye Faye, ma waxaat la ko, dafa mës a nekk député?
Déedéet.
Dafa mës a nekk chef de quartier?
Maire sax doon ko.
Ok, léegi ful bi Amadou Ba di dajale, Amadou Ba léegi nekk na fi ministre, du dëgg? Nekk na fi député, nekk na fi lépp lépp. Est-ce que Amadou Ba amul droit dajale ful bu xam ne kenn du leen fay?
Gis naa ay Gis naa ay Gis naa ay vidéo gars yi naan lañ ma laal.
Parce que war na leen a mën a convaincre. ci liggéey ba. Voilà, ci liggéey ba. Ci liggéey ba.
Waaw.
Ci liggéey bi bi ñu doonee ministre, est-ce que amul droit bi mu doonee ministre mu convaincre ay nit ba bu créer fulu nit ñëw? Bassirou Diomaye Faye doonul dara di dajale ful. Ful bi Bassirou Diomaye Faye di dajale ak ful bi Amadou Ba di dajale Bu ñu jaawale ful yi.
Bokkul. Mais kon Jimbori, nit ñi fuul la ñu ngi ci meeting rek ne Amadou gagné na.
Waaw.
Ah, ful yi ñooy voté.
Mais Booy, ci bisu voté bi sax dina amaat beneen ful. Parce que malet yi day génn.
Ah bon?
Oui, di dag dogaale nit ne ko sànnilal ma diw, nga indil ma carte, indil ma carte nangam, ma jox la 50 000. Am na ci kon xamoo loolu. Booy dem ci mbañ gàcce ga.
Nga jël ñaar.
Am na ñu lay dogaale ci biti.
Ko def waaw.
Déedéet, ci biti.
Mën naa see génn.
Ne la boo ma indilee, comme ne la boo ma indilee carte Bassirou Diomaye Faye.
Bu Jomaay. Waaw, ma jox la.
Ma jox la 30 000.
Bu may dem di retiré ci kii, ma retiré ñaari Jomaay.
Déedéet.
Gars yi duñ ko gis Nga naan nii rek newaat nii rek.
Déedéet, munul nekk. Munul nekk, par benn ngay jël, ñu ngi lay xool.
Damay
Boo duggee, xam nga ku dugg da ngay indaale yi nga yore, dara du fa def.
Non, da nga koy yi bi nga lem dugal ko, da nga ko fay dugal ci kii bi. Mais
Waaw, mais yi nga, déedéet, yi nga sànnilul, xam nga yow yi nga sànnilul da nga koy indaaleel waaj.
Ah, léegi waa jox la 50 000.
Jox la, day xam ne sànnil nga kële.
Ok.
Si la lay fay. Gisoo, danaa la boo ma indilee Bassirou Diomaye Faye ma jox la temps. Léegi yow boo duggee indil ko Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ni da ngay laaj.
Bàyyi leen woote bi nag. Kii ngi direct ngeen di woote.
Non, Damay def mode avion. Léegi boo indee Bassirou Diomaye Faye, mu fay la.
Waaw. Waaw, léegi nag léegi.
Léegi dama ne la ful bi ñuy ba pare, est-ce que xam nga réew mi dañoo war a moytu ful yi?
Fuli.
Waaw.
Waaw.
Ful yi, est-ce que xam nga fan lay jouer?
Fan lay jouer?
International. Bu coow amoon international, xamul ful bu ñuy fay ak bu ñu fayut. Ful bu dajaloo la ñuy wax, parce que danaan li nga dajale li nga dajale la dajale.
Moo dajale lii yëpp, Waaw.
Kon jaadu na pour mu gañe la.
Wax nga dëgg de.
Fan la ñuy xamee ne dañ la sàcc? Duñ ko xam. Bërki dem wax naa la ne APR, bis bi Ousmane Sonko génnee mu dajale ful boobu yëpp ñu dajaloo. Waa APR nañ gën a bàyyi xel ci ful boobu.
Waaw.
Ful boobu dajaloo bi Ousmane Sonko génnee kaso, bi Ousmane Sonko di dem kaso, ful boobu fan lañ ne woon?
Waaw, laajoon naa la ko topp kaa, dinaa la ko laajaat tey jii.
Waaw.
Laajoon naa la Jimbori, Amadou Ba est-ce que dina gagné élection yi? Ça fait 3 wala 2 mois nga ne ma du gagné tous.
Waaw.
Tey jii sori wuñ, dimanche lañ jëm. Jimbori, Amadou Ba dina gagné élection yi wala?
Waaw, mais xam nga yàgg naa la wax ne la Dafa am benn baat bu ñuy wax Amadou Ba, bu ñu ko bàyyiwul. Amadou Ba dafa am benn base politique ba pare.
Ah, Amadou amul base nag.
Kaay ma wax la base Dama lay wax base bi.
Ban base la am? Ban base la am?
4 millions guinéens ñoo fi am carte d'identité. Am na base wala amul base?
Guinée yi ku la ñoom la ñuy wër.
Booy, xam naa li ma la wax de.
Ah.
La fañ borom mi mbaam lay faral.
Mais 4 millions yooyu noonu du 4 millions yëpp ay dem voté.
Déggoo ma.
Waaw.
Maa la wax ne la am na base.
Mais ndreng yi voté woon ah Amadou Ba
Non, xoola lu mel nii xewoon na Niger. Xam naa am loo Niger, président bi fa toogoon libyen la.
Waaw.
Libyen la, yaayam ak papam Libi lañ jóge.
Waaw.
Dañoo ñëw ñu juddoo fa. Bi élection yi kiyee, waa Niger song ko naan ko libyen nga, libyen nga. Libyen yi fa ñëw nag jur fa ay doom, dem ranger ci ginnaawam, may ko doole.
Mu gagné.
Non, lu mu dee dee 4 millions yi Amadou dina ci jot moom, ba li ci des kay laay lijjanti.
Amadou dina am dara wala du am dara élection yi?
4 millions yi kay assuré na ko ba pare.
Mais jimboon nag ndara yi duñ xamoon dañ leen déet.
Boy.
Ndara yi déjà dañoo bëgg liggéey, dañu dem liggéeyi.
Booy.
Duñ voté yi sax.
Xam nga tey, xam nga tey léegi, xam nga dama lay wax, ñoom Bassirou Diomaye Faye, seen programme biñ teg, programme boobu arrangé wul et yenn étranger yi.
Moo tax duñ leen voté.
Moo tax ma ne la 4 millions guinéens yi rangé wu nañ. Booy, rangé wu nañ, da nga may nangul loolu.
Mais ñaari weer yee passé wax da ne woon Amadou Ba am na Guinée yi fi ne, mais duñ ko voté.
Boy. Déedéet, waxuma la woon loolu de, dama ne la.
Loolu moo
Dama ne la gars yi nañ bàyyi naan kii pël la, kii dëkku fi. Loolu buñ koy wax dañ ñi ngi créer base Amadou Ba te xamuñu ko. Loolu laa la wax ne la nañ arrêté.
Mais lii daal moo mën a fal Amadou Ba wax yow.
Xoola Loolu polémique boobu ñuy def ñoom politique ba pare, ñoom politiciens yi na nga leen moytu. Daañ Sénégal rek ngay ñëw, politicien yi bu xasee sol costume toog fi mu toog, du wax ni man jullit laa, du wax ni man ci réew mi laa dëkk, du wax ni di way sama maam, danaan man politicien laa. Bàyyi ci xel. Nu ko neex lay toog di ko communiquer su koor gi. Est-ce que yenn politiciens yi ñu ngi woor?
Voilà, jar na la.
Parce que duñu wax dëgg.
Amadou Ba gis nañ ko benn photo mu teg ay garab, gars yi di ko critiquer ci réseau yi naan Amadou daa feebar, bu leen ko jox réew mi. Man leen ah, est-ce que daa feebar?
Waaw, mais xam nga
campagne yi lay naan ay vitamine C ak yooyu rek, campagne bi daa métti.
Booy, ñooñu wéruñu. Amadou Ba moo mag Macky Sall, xamoo loolu?
Déedéet.
Moo ko mag de.
Amadou mag.
1961 la judd.
Kon raison de plus ñun xale lañ soxla ci réew mi.
Xale lan? Non, dama lay wax rek, yéen soxlawu leen xale.
Lan lañ
Boo leen soxla woon xale, ñoom Bougane ak ñooñu ñu arrêté Abdourahmane Diouf, jël paa yi nga xam ne 1960 ba léegi ñoom ñu ngi.
Bougane moom daa amul chance ak moom. Waaw, parlant de Bougane, moom kan lay jàppaleel? Moom waxagul dara, mi ngi ni tekki rek. Te Bougane ñëpp xam nañ ni moom nguur gi rek la daan attaqué.
Waaw, non,
Léegi nag léegi sénégalais ñi ngi naan Bougane mii kon moom est-ce que du intérêt moo ko taxoon bëgg ci réew mi?
Non, Bougane moom- Non.
Ndax moom dalaa nax réew mi lay topp.
Non.
Tey jii nii gisu Bougane jàppalewul kenn.
Non, Bougane moom xam nga ni du jàppale nguur gi, parce que nee na bu fekkoon Macky Sall ak keneen ñuy xeex, day yëkkati di yat bi fëgg ko Macky ba pare doo ko laaj waa ji loo jotee ak Macky. Xam nga lu ma la wax, kon jàppale du ko jàppale quoi.
Mais lu tax du jëm jàppale keneen?
Comme ça ba pare, non, xëy na dina jàppale, di tamit jàppale dina ci am parce ba pare élection yi Jaañ suñu moytuwul day dem deuxième tour.
Waaye li ngay wax.
Waaw, xam nga Jaañ, xam nga lan moo tax dama wax rek sama xalaat, parce que tamit Jaañ.
Waaw.
Boun Abdallah Dionne. Fan la jóge?
Ci nguur gi.
Mame Boye Diao.
Nguur gi.
Aly Ngouille Ndiaye.
Nguur gi.
Amadou Ba.
Nguur gi.
Léegi muy ñaata candidat?
Anta sax ñu ngi koy ji nguur gi mooy.
Waaw, léegi.